Asalaamaaleykum Sénégal. Waaw, sénégalais bi foo toll ci diaspora bi ca Sénégal, cinq continents yi xaa fekk na la fa ne la nii. Waaw, bii moom ni ma koy waxee toujours du temps bi ca kanam incha allah. Waaw, dellusi nag ci loo xam ne si mënuñu xaar ba samedi ñu leen koy wax, parce que ñi nga xam dañoo yaakaar pour am yenn information yi, il faut que tam ñun buñ gisee ay changement am ci, ñu war a ñëw indi leen ci ay leeral. Xam nga ci sama vidéo bële passé waxoon naa leen que ne le Sénégal képp ku jóge ci diaspora bi, diaspora bi laay wax, di wàcc ci aéroport Diass bi, da nga war a am test. Waaw, test bi nga xam ne si mooy biñ lay laaj mu jóge ci réew ma nga jóge. Newoon naa leen soxlawuñ bu put, soxlawuñ bu deret, ne bu lamiñ, bu bakkan bi, voilà, moom lañ soxla ci Sénégal. Te képp koo xam ne war nga jóg nga actuellement di dem Sénégal, na nga ko wut. Dañ ne woon dañ koy appliquer à partir du 1er novembre, mais ñu xool Sénégal ci fan yi, ci semaine bi, comme nu muy développé woo ci Europe bi ñu nekk, Italie bi, gis ngeen ñi nekk Italie ñoo ngi dégg deuxième vague bi nan lay jógee, ay plus de 2000 cas par jour. Espagne bi, France, tegal naa ne sama page Facebook sànq, gis nga en direct le gouvernement français lan lañ doon wax ak nan recommandation yi doon def ci peuple pour ñu jàppale leen, parce que actuellement affaire mu ngi bëgg a ëpp loxo. Deuxième vague bi dañ ko doon annoncé, mais xamuñu woon dina ñëwee nii. Heureusement, première vague bi am na lu mu leen jàngal ba tax ñu gën ko gérer, mais ni nga xam ne si moom lay développé yoo ni contage yi ni muy gaawee nii, loolu tamit bett na leen, bien que am nañ fagor nañ ko. Voilà, Sénégal dañoo gis ci fan yi, bien que dañ leen doon jox temps, gis ngeen temps yee ci gannaaw dem aéroport, ñii ñëw nañ, yéen ñi may seetaan, kenn laaj ñu leen test bu leen ñëwee fii, ñi naan fay naa 40 000 mais test bi laaj ñu ma ko, c'est inutile. Non, wala ilaa jóge naa fii yóbbu naa test bi, ñu ne ma test bi baaxul. Oui, parce que da nga leen yóbbul testu put wala bu ay deret ak yeneen test, soxlawuñ ko. Réew mu nekk am na droit mu demander test bi mu bëgg. Ok, Sénégal bii la soxla. Ku ciy dem Allemagne nga nekk ak Espagne nga nekk ak Italie nga nekk ak yooyu yëpp, boo demee neen bu bakkan bi laa soxla mu gën a wóor. Waaw, ñu naan ay TCP xawma affaire yooyu, mooy boobu lañ bëgg. Boobu réew ma nga ko defee fa nga leen di fay. Donc li ngeen doon wax, ma koy wax naan gouvernement Sénégal dañ ciy wut ay 40 000 ak 100 personnes, 4 millions la, toutes ces choses là yombalal lañ leen ko. Réew ba nga jógee ñoo ngi koy fay, la nga fay fay engagé wul gouvernement Sénégal. Demal nga wut ko nga ñëw. Compagnie aérienne yi ngeen di jël, képp koo xam yaa ngi dem jënd sa billet, nang leen laaj test ba, ñoom daañ la ko indiqué, daañ la indiqué fan ngay dem nga def fa test ba biñ soxla Sénégal. Parce que dañ ko waroon def à partir du 1er novembre, mais ñu xool cas importé yi ci fan yi di ñëw ay 94 par jour. Cas importé yi bëgg a sut cas yi nga xam ne c'est des cas nationaux yiy juddoo ca Sénégal. Bu 14 amee Sénégal, 90 jógee ca diaspora bi wàcc Sénégal yóbbu ko seen famille muy tas Sénégal. Donc bu fekkee ne état bi jël nañ mesure boobu, ça veut dire que bëgg nañ protéger yow mii, protéger yow sa famille. Bu dee yow respecté woo sa famille, ndax 40 000 ya nga doon fay moom nga doon xool ba tax nga ne man damay dem damay dugg, ñii ne ca aéroport bi di jéngoog policiers ak gendarme yi, loolu dafa jeex. Parce que man boobu bañ koy def sax man mii d'accorduma ci woon, parce que amuloon sens nga jóge Italie bi ne cëpp ñu fay loola 40 000 nga def test bi ñun la demal sa kër. Ñii ne leen daañ leen woo, daañ leen yónnee message, yónneewuñ benn message, defuñu dara. Ba nga fayee sa 40 000 daal ñu laal sa làmmiñ bi benn affaire ne la ok demal daañ la woo, defuñu ci dara. Dégg nañ ci ay discussions yu dul jeex. Mais loolu li ci doon risque bi, li taxoon d'accorduma ci man personnellement mooy man mënuma wàcc aéroport bee ñu defal ma fa même test bu leen neex, bàyyi ma ma dem sama kër. Mais man bu dee dama jóge Italie ma positif, mais le temps que ñoom ñuy dem di ko yóbbu laboratoire ñuy def xool test bi ndax positif naa ou non, man àgg naa sama kër, lor naa sama jabar, sama doom, sama yaay, samay rakk, samay mag, samay am di jàmm. Le lendemain ma jóg dajeek ay doomu aadama, wàll naa leen feebar, ñu doog may woo naan ma dangaa positif, booba rey naa nit ña. Donc test boobu amuloon benn logique. Voilà.
Bii ñu def nag muy bu mujj, muy bu gën a wóor, mooy réew ma ngay jóge bala ngay embarquer. Boo jóge woon Milan bii ah wala Espagne wala France, bala ngay dugg ci avion bi da nga wone kayit boobu. Voilà, muy test boo xam ne démontré ne que yow tu es négatif, muy bu bakkan bi, muy bu gën a wóor ba, mooy tampon bi ñu leen defal fii ci nekk Italie. Waaw, am na laboratoire yu bare yoo xam ne dañ koy def fii, sont autorisés. Kooku Sénégal sañuñu ko bañ. Ok, dafa war a leer. Ok, boobu nag yow yaay fay fii, fayoo état Sénégal, doxewoo benn dërëm Sénégal, état Italie nga koy fayee dans ce cas. Bu dee Allemagne la, Allemagne la, bu dee France, France la, bu dee Espagne, Espagne la, Amérique, yaa xam foo jógee, yaa xam ñaata la ñuy fayeeku. Mais bul dem di wut ay testu lamiñ yoo xam ne ça coûte moins cher, nga dem ñun la bii lañ soxla, buñ la refoulé bul am looy wax. Nee naa la bu bakkan bi foo leen toll laaj leen boobu, moom lañ soxla Sénégal. Dañ ne woon nag le 1er la novembre. Buñ ko xoolee fan yi, cas importé yi di ay 90 et plus par jour, gouvernement bi changé waat idée comme niñ koy defee ci Italie bii ma nekk actuellement. Cas yi ñu ngi fiy jóg à tel point que Milan be tey jii à partir de minuit ah ci la affaire bi départ, 23 heures ba 5 heures du matin kenn amul droit de circuler. Def nañ ko ci Lazio, def nañ ko ci région yu bare. Au lieu ñu def couvre-feu boo xam ne day tëj réew mi yëpp, déedéet, dañ ko def ci région yi nga xam ne si ñu ci la cas yi ëppee. Donc à partir Milan tey jii, à partir de 23 heures soo génnee daañ la teg sanction par force. Sinon da nga am autorisation bu la permettre, da nga doon liggéeyi, yeex nga wàcc, affaire boobu moo lay tax a jàll. Sinon di nga fay lu mat ay 400 euros, sinon de plus. Ok, gouvernement Sénégal, donc gouvernement bi chaque semaine mu changé, parce que feebar bi dafa nekk loo xam mënoo ñëw nga jël benn décision rek ne bii rek moom mooy am, bii rek moom mooy jàll. De jour en jour, selon cas yi nan lay yokkoo, ci la gouvernement bi di jël ay décision yu bees. Alors bu Sénégal jàppaloon nañ leen, bàyyi leen dem fii contrôler fii, ñu defal la ko Dakar ou nangam nangam, ëndiga bi baax na, bi baaxul, yooyu yëpp dañ koo dindi. Compagnie aérienne bi nga xam ne si moom ngay jënd sa billet, muy Air France, Air Italie, Brussels Airlines, mën a nekk Air Maroc, Air Tunisie, amul compagnie yépp lañ ko wax. Bala ngay embarquer léegi, boo ko amul sax doo embarquer, mu gën a wóor. Donc boo wàccee Dakar, yow xam nga doo am problème, parce que buñ la ko laajee fii Milan, ñu laaj la ko Rome, laaj la ko Espagne, laaj la ko France, ah bala nga yéeg ci avion bi, ah da nga war a sax démontrer kooku sûreté la, même ñi nga bokkal ci avion bi, parce que yow mën nga yor feebar bi nga wàll ko ay nit foofu ñoo xam ne ils étaient négatifs. Yow min dendal ci avion bi ñu la teg, nga wàll leen ko, ñu dem jàll fële, ñu wàll ko ay doomu aadama, feebar bi gën a yokku. Sénégal mën nañ wax lu ne, mais état bi ni mu couvrir, ni mu gérer li nga xam ne si mooy coronavirus bi, ah dafa naa ne bu demee ba jël deuxième ci àdduna bi, c'est pas par hasard quoi. Donc looloo tax Macky Sall ak état ak gouvernement jël décision bi nekkatul le 1er novembre, parce que bu ñu toogee fii ba le 1er novembre naan dañuy bàyyi yooyu, ah cas importé yi daañ ñëw ba daañ dominer Sénégal googu, ngeen xëy di xas état. Donc foo mën a nekk ci diaspora bi ngay wàcc Sénégal, xamal ne à partir de tey jii di jeudi 22 octobre, à partir de minuit, kuy wàcceti Sénégal da nga yor test boobu. Boo ko yorul Sénégal doo gis jant ba. Aéroport boobu fa lañ lay téye, daañu la dugalaat ci avion bi, nga dellusiwaat ci réew ma nga jóge woon. Bala ñuy dem nag casino yooyu, problème yooyu di am, ku ciy jóg fexeel ba 5 jours avant ngay départ, test bi bu mu romb 7 jours, boo leen ko mën cinq sax lañ wax. Donc fexeel ba mu nekk 4 fan. Test boo xam def nga ko ci 4 jours yi, 4 jours yooyu war nga cee départ Italie ak France ak fu la neex ci diaspora bi, ah nga wàcc Sénégal, tu n'auras pas de problème. Ok, loolu dafa war a leer. Tey jii nag lay départ. Ñi jàppoon que ne le 1er novembre lay doon, nañ ko fàtte. Le 22 octobre tey jii à minuit la affaire bi départ. Loolu tax sax ma ñëw fii pour gën leen ko leeral. Donc ñi nga xam ne jëndoon nañ seen billet ba pare, war a départ ci semaine bii wala ci fan yii, nañ dem ca seen agence yooyu ñu changer leen billet ba, te xam ne bu leen fi départ dem ba jas, doo leen wàcc, doo leen dugg Sénégal.
Dëgër bopp gi nag am mën naa ñàkk. Am na ñoo xam duñ déglu information yi, xamuñu dara, dañuy déglu moodu yi ci kër yi, kenn ku ne di kaas lu neex, ndax fay naa fee, du ma fay fii, dugg na, bul dugg ci yooyu. Agence bu lay jaay billet ne ko est-ce que dina embarquer sans test, dina la wax non, parce que agence boobu dañ koy jox contravention ba pare moo lay fayal billet ba lay jëlee jas delloo si la Italie wala France wala Espagne wala foo mën a jóge ci àdduna. Loolu gouvernement bi da ko def pour protéger li nga xam ne si mooy population bi, du sa njaboot. Gannaaw yow amoo xelum man bala may dem sama kër na mu wóor ne man yoruma coronavirus, ah daañ la obligé nga def ko, mu neex la ak mu naqari la. Waaw, dëgg nag du neex. Da nga ci gis ñuy kaas Macky Sall lu tax mu ñuy teg léegi gouvernement bi lu tax déedéet. Boo sàmmul sa famille, Macky Sall dana la ko sàmmal. À partir de tey jeudi 22 octobre 2020 à minuit, ku fi jël avion foo jóge ci diaspora boo ne cëpp aéroport Diass ah doo dugg Sénégal te test boobu wone woo ko. Donc lu muy jar sam réew intéressé wul gouvernement Sénégal, intéressé wul kenn, yow la intéressé. Demal nga wut test boobu. Bul dem di wut test 10 euros, test 15 euros boo xam ne si da ngay dem ñu naan la bi baaxul di refoulé, ngay ñëw di kaas di rey sa bopp. Bul ne xawma woon, bul ne yëguma woon. Boo dul déglu information yi, ah ñun jox nañ la ko. Moo tax vidéo bi ku ko ci dégg tam def leen ko seen groupe yi ñu mën ci dégg, mën ci comprendre. À partir d'aujourd'hui jeudi 22 octobre à partir de minuit 24 heures, kuy duggati Sénégal da ngay indi test bi nga xam ne bu bakkan bi la. Bu leen xool 6 TCP nangam nangam, demal ci nga lay defal test ne ko bu tampon bii laa soxla, bi ñuy jóge ci bakkan boobu lañ soxla Sénégal. Ok, voilà. Loolu nag li tax ma ñëw tey di ci remercier ki nga xam ne si mooy ambassadeur bu Sénégal fii muy Pape Abdoulaye Seck, di remercier tamit ki nga xam mooy Yankoba Dioum. Ci suba ba tey mayuma leen jàmm parce que dañ jàppoon man waxoon naa leen le 1er novembre. Bi ma déggee gouvernement bi changé nañ idée comme ni ñu koy changé fii, di ko changé en France, di ko changé fu ne selon feebar bi nan lay évoluer. Ah Sénégal tam am nañ droit ne duñ xaar ba le 1er novembre. Balaa booba ay cas importé daañu ñëw ba fees dell ci réew mi, ñoo ëpp sax cas yi ne ci biir réew mi. Donc c'est juste ñu changer idée. Su suba ba tey man mayuma leen jàmm. Ambassadeur bi léegi laa mujj tëj ak moom, woote Dakar, def na du n'importe quoi affaire yooyu, wax na ma info yooyu. Lii daal mooy information générale bi ah. Te fekk suba circulaire yi dina jóge Dakar, dina ñëw fii wër àdduna. Voilà, parce que lii au dernier moment lañ ko jël, donc il fallait ñu ñëw wax leen ko. Yéen ñi nga xam ne yoroon ngeen ay billets, yéen a ngi war dem gannaaw suba, gannaawaat suba, fekk une semaine, dem leen seen agence yooyu ngeen informé wu. Bu jaree ñu changer leen billet bi, nañ leen ko defal, ngeen mën a dem ci laboratoire yooyu ñu leen defal test boobu bakkan bi ah ñu programmer leen ko, ngeen mën a dem Sénégal. Bu leen wàccee, këyit bi ngay jël nga won leen ko. Doo embarqué dañ la ko laaj nga wone ko doo ko yéeg ci avion bi. Bu leen ñu demal ba ay aéroport yoru leen dara naan damay dem Sénégal di ko def, amatul. Sénégal duñ la ko fa defal, fii nga koy defee boo jógee fii ak foo jógee ci diaspora bi. Liñ soxla test baa ngi nii, je suis négatif, jeex na. Kooku daañu la bàyyi nga yéeg ci avion. Boo wàccee jas aussi duñ la créer benn problème, di nga dem ci jàmm ak salaam. Donc di ci remercier ambassadeur bi de nouveau parce que sonn na ci vraiment. Waaw, moom bu gars yi amee problème fii moom la ñuy woo. Moo tax tey jii soo ba tey ma ne ko excellence, tey jii moom du ma la may jàmm fekk réglé woo affaire bi, parce que wax ma ci lu wóor mu mën a ñëw taxaw wax. Voilà, moom tamit bindaguñ ko ci kayit bi officiellement parce que lu circulaire bee moo doon jàll, bii ñëw na, mais suba dana am bu gën a leer. Mais pour wax leen lu gën a wóor, à partir de tey suba incha allah, ku ci war a voyage ci fan yii, demal sa agence nga ne leen kat Sénégal lii lañ may laaj pour ma dugg. Ñoom boo xamul foo koy defee daañ la indiqué wala fu ñu yebal yeneen sénégalais yi nga dem ci laboratoire yi nga def ko, xaar sa 72 heures, fexeel ba mu am 4 fan. Waaw, bi nga ko defee ak bi ngay wàcc Sénégal na war na ñeent, bul xaar sax juróom di am wala juróom-ñaar, ñeent mu wóor. Boo ne cëpp Sénégal duñ la sonal, duñ sonal sa mbokk. Voilà, def naa ne loolu mooy loo xam ne si waroon na leer. Je pense que ne leer na seen ay nopp ah. Waruñu leen bàyyi ba ngeen dem jël seen ay bagage dugal ci oto ñu yóbbu leen ba aéroport ngeen am problème yooyu, wala ngeen wàcc Sénégal aussi am problème di fa xëccoog di xuloog di xeex te doo leen fa jàll. Aéroport bee moom doo leen génn ci buntu ba te test boobu wanewu leen ko. Donc nañ bàyyi dëgër bopp gi, Sénégal fayu leen ko ab dërëm, fay leen ko tubaab bi foo leen nekk. Voilà, luñ lay laaj def ko ca bii lañ soxla. Buñ la joxee bu lamiñ boo xam moo gën a yomb, boo ko yóbboo fee doo wàcc ca Sénégal, doo fa dugg. Lu leer lañ leen wax. Ok, loolu jeex na. Bi may tëjee nag mooy dégg nañ Rokhaya Ba mi nekkoon fii consul général bu Milan, démb ci conseil des ministres nommé nañ ko mu nekk ambassadeur bu Togo. Voilà, jaakaar nañ koy wàccee ba ñu jox yëkkati ay gratam fële. Waaw, jëlee nañ ko Italie, yóbbu nañ ko Togo, ma ngi fa di ko souhaité na fa jàmmam yàgg. Voilà, ba gannaaw Macky Sall fexe jëleel nañu ko fii rek ak coono bi mu ñu doon teg fii. Ah, man yërëm naa waa Togo. Waaw, nekkoon consul général kese sonal doomu aadama yi, ambassadeur bu ko nekkee ci réew beneen, ñooñu laa yërëm. Voilà, mais nag na ngelawam nangu. Li ma ca metti rek mooy ñi nga xam ne si mooy gendarme yi ak policiers yi nga xam ne si corps diplomatique bi ànd ak moom fii, que grâce à elle jël nañ leen fii yóbbu leen Sénégal, nañ leen jox ñoom tam position yu am solo. Waaw, parce que yàqal na seen carrière fii, leen dese woon bariwul ndax ay caprice am. Voilà, ñu jël ko, ñoom ñoo xam ban raison, président moo xam lu tax mu def ko, jële ko consul def ko ambassadeur. Kooku man je n'entre pas dans le mérite. Li ñuy sant président mooy gannaaw teggil nañu ko, parce que sonaloon nañu fii ci Italie. Di wax Aliou Diouf, di ko moom tam di ko souhaité nekkam fi. Gis na li ñu doon xeex ci ndaw si, na góorgóorlu ba ñun ñi tamit ñuy dégg lu neex ci moom, lu rafet ci moom, ñëw di leen ko nettali, mu woyefal sénégalais yi li nga xam ne si Rokhaya Ba jafeloon na leen ko fii. Ubbeeku ci Sénégal di leen déglu, xam lan mooy suñu ay problème, te xam ne looloo tax Macky Sall jël leen Sénégal ñëw teg leen ci consul bii. Voilà, donc nañ jéem a topp kii nga xam ne si mooy Pape Abdoulaye Seck, mais bañ ko fi tegee ba léegi sénégalais yi xam nañ ni ambassadeur bi vraiment la tax ñu jële ko Dakar indi ko fii teg ko fi. Macky Sall juumul foofu. Di ko wax ci Idrissa Benn mais nekk ci Napoli, kenn merul ci moom. Donc excellence, yaa yor consul général bu Milan, na nga góorgóorlu ñaar ñi nga jàpp leen. Bu ngeen coordonné, ñun ñii nekkuñu fi lu du xool. Bu leen jàppalee Sénégal yi lu baax ñu waxal leen ko, bu leen defee tamit loo xam ne safaan ba la nee ñu def Roqee ba lañ leen def. Voilà, Roqee nag ambassadeur la, kooku Macky xam lu tax mu def ko, kooku suñ yoon nekku ci. Nañ fàttaliku rek ñi nga xam ne si c'est ay caprice moo taxoon ñu jëlee leen fii yóbbu leen Ndakaaru gee, nañ leen fàttaliku ñoom tamit te teg leen ci position yu baax. Kon nag gars yi, loolu lañ amoon ci leen leeralal ba ci fan yi incha allah. Rappelé wu leen à partir de tey jii jeudi 22 octobre 2020, bu ci benn minute tegloo rek Sénégal doo fa wàcc te yoroo test bi nga xam ne si mooy bu bakkan bi. Bu fi kenn indi ay problème, bu ñu fi kenn defal ay audio naan partagé leen ci groupe yi seen affaire dof yooyu, di leen déglu information yi ñu leen di leeralal ngeen topp ko. Boo leen ko defee doo leen am benn problème ca Ndakaaru Njaay bu leen wàccee. Sénégal dañ ko war a protéger, parce que bu ñu toppee lu leen neex ak seen ay bëgg-bëgg, kaa yi daañ jóge fu ne ci àdduna mu yóbbu ko Sénégal gee. Nañ ñaan Yàlla mu dem zéro. Waaw, mënuñoo am 14 cas Sénégal di am 90 cas importés par jour. Kooku gouvernement bi nañ ko seere ba mu gën a dëgër. Man ak samay moroom ku fay wàcc nañ ko indi, buñ ci xool lu ñuy fay ak lu ñu dul fay. Boo demee ba yóbbu feebar sa njaboot gee, dañ ca dépenser lu ëpp ay 40 000 ak 50 000. Nañ ko xool foofu te xam ne état bi Macky Sall defu ko pour de la bañ wala dafa soxla dara ci yow. C'est défendre, c'est le père de la nation, dafa war a défendre nation bi. Kon nag gars yi, peace and love. Khadim Gueye TV la tudd, boo ci bindul woon box gi information yi gën a leer ji ci rights. Publicité bu ko fàtte, bu ko sotee rek mere naa la. Ok, xam nga fu leen xaar teg fii la. Yoo yéen lañ fi nekkal de,